Billaahi wallaahi taalaahi, tey di ngeen dégg dëgg. Sénégal xamu leen ay way, Sénégal xamu leen ay way. Barki Serigne Touba, su nekkee ay way rek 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 rek, ay way rek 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 rek, ay way rek. Laa ilaha illallah, barki alxuraanul karim.
Sunu Yaay benn la ci yaayam.
Laa ilaha
Sunu yaay booy
Allahu akbar.
Jël na doom ya nawloo leen, def leen xarit di diis ak ñoom.
Laa ilaha
Ay waay ah
Aale Mbuub ak Xaadim dugaat nañ studio laa la wax. Aale Mbuub ak Xaadim dugaat nañ studio. Barki Serigne Touba, tey ngeen dégg dëgg.
Ah.
Kon est-ce que du la
Laa ilaha illallah. Way leen lii laa wax Birane Ndour tey, barki Serigne Touba, damaa toog ne ñii ñu ngi lay dugal studio. Ale Mbuub ak Xaadim ñi ngi dugg studio pour yow, ay pour yow ak sa baay, barki Rasulaay. Léegi laa ko wax Birane Ndour, Birane Ndour kontaan, barki Serigne Touba.
Naan loo ñu may ñu may ko taaw.
Loo ñu jox ñu jox ko taawe.
Ay taaw Samba. Xam nga Yuusu mooy sa baay.
Ndeysaan.
Loo ñu jox ñu jox ko taaw.
Loo ñu may ñu may ko taaw.
Sugi jigi birum jigi samba samba la tuna bisaan sugi pata samba la ganjule biraan.
Ay waay, laa ilaha illallah.
Maa gawlo maa gawlo.
Ah.
Naaru Yuusu ma jigéen Nduur.
Ndeysaan.
Ndey soxna lañu naan sa maam biraan.
Ah.
Kati saay dinaa la waay.
Alaaji Ilimaan Nduuray sa maam, Yuusuy sa baay. Doomi mbërëg wàlliw buñ ko nii topp maqaama mbaay baa ko waral. Waaye maqaama ba muy am ba jiite mbooloo moo koy sàkkul boppam, doomu yaayu mbay. Dundal Biraan.
Waaw ndeysaan, kooku dafa bëgg mbay.
Waaw.
Mbay nag doon Baay Faal, bëgg ñu.
Di jàpp ci combat bi.
Di jàpp ci combat bi.
Kenn du moom.
Waaw, yow moom ndeysaan, yow moom yaay sëndu Birane.
Te du benn dërëm buñ koy jox, te lii muy def nii ku ne xam ne ne dafa bokk ci showbiz.
Dëgg la.
Waaye nag mu doon nit boo xam ne dafa am kóllëre. Ñàkkul fayda, day liggéey. Lii mooy teraangaam. Waaye day xool ñi nga xamante ni bii soxla nañ jàppale. Muy ñëw di jàppale, di leen jàppale te Yàlla rek tax. Waaye yooyu doo ko réccu.
Jaajëf.
Seq nga koog nag ay saalum saalum, surtout barmboose yi. Fii nga ñuy fekk ci suñu mag baakan jëre. Ku ne xam ne ñu am ay bagages yu ñuy waaj. Di ñaan Yàlla rek, sénégalais ak sénégalais yëpp ñaanal ñu. Ñu ngi ci yoon. Ànd koog suñu mag ji ay.
Ma wax dani ma baakan dani ma surprise la lay defal sénégalais. Ma ne ko surprise, man sooy wax surprise man moo ko wax, parce que man damay nettali wala ma bàyyi wala.
Non, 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 non.
Ah, Paris, tournée bi.
Waaw.
Tournée bi kañ la? Le 7 juin.
Incha Allah.
Le 7 juin, Bakar nee na dina yóbbu Aale Mboup, dina yóbbu Xaadim, dina yóbbu Aïssa Ñaa, dina yóbbu quelques musiciens. Waxul nag musiciens yëpp, mais quelques musiciens la wax. Fii jërë jërë.
Dëgg la.
Italie le 15. Italie le 15. Brescia ak Diplo.
Ndeysaan.
Barki Rasulullah, nee na le 15 incha Allah waa Italie, waa Amérique sax incha Allah avant tamit si diggante fa dugg wala après kii jëre. Loolu la moo xam de, nee na naa fa yem nag.
Amérique nañ xaar ñu.
Amérique waaw kay, parce que sama lii waa États-Unis, waa Amérique.
Seck Mbaye, foo dem ci àdduna, sénégalais yaa nga fa, sénégalais yaa nga fi. Foo dem ci àdduna, africain yaa nga fa. Waaye rawatina sénégalais yi ak sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk foofu. Rawatina saalum saalum yi nga xam ne foo nekk ci àdduna ña nga fa.
Loolu la ñuy may sax.
Ah ndeysaan, guddi gi ca Paris ñu tuddee ko guddik saalum saalum. Kon yaakaar naa ne ñu tuddee ko laa di saalum, di ci woo saalum saalum yëpp. Képp koo xam ne autorité nga tamit dëkk fii ci Sénégal, ah mën na ñëw dagg bee ñëw dooleel.
Première yoon.
Ñu ngi woo ñëpp ah.
Seen première yoon.
Waaw, premier voyage bi moom dañoo bëgg gars yi waaw.
Waaw, parce que jamais ma dugal artiste yi ñuy def ay chœur. Ñoom rek laa gis ci ren bi. Yéen rek laa gis ay chœur. Te xam naa ne waaw, yéen rek.
Naan gala bo mana mate yaay xool ma ci weer weer.
Ay ay ay.
Ñaari xol yu sore ay waay.
Ngala bo mën a matee yaay xool ma ci weer weer.
Ay waay, nday ruba, nday ruba kaay yaa ka gën a gaaw defar, nday ruba dañ lay waay.
Ndey ruba bul dem toogal, waaw waaw, yaay sama waay. Ndey ruba bul dem toogal, ndey lebu marem doy.
Tàggul ma ñu seeti.
Naan seeti ndey jaabira, waaw sa yarama sa joon biram xare biram maare.
Sa jalawale ma.
Naan anta maali gana baal ma jigéen biram tey ma way sama waaje du lekk bàyyi ma.
May ma ca.
Fu mu jëm yóbbu ma waaw.
Jërëmi ci mbeego yi.
Way woowu nag sama xarit moo ko sàccoon yóbbu ko, muy Assane Gaye. Way woowu la ñu ñëpp xamee ci àdduna. Non, da koo sàccoon yóbbu ko, sama xarit la, xam na loolu. Jaalawaar moo ñëw ca kër ga jël si ma, ñu dem kër ñoom Assane Gaye. Assane Gaye woo ma ne ma aale dañoo bëgg ñu duyoo morceau bii. Ma jekki-jekki rek gis ko mu génne ko. Kaolack li may wax, Kaolack xam nañ ko, morceau bii lañ ma xamee, àdduna yëpp morceau bii la ñu xamee. Gars yi dee leen liggéey te bàyyi jël yëfi jàmbur yi. Dee leen liggéey. Ah, fi mu toll nii morceau boobu mënatuma ci dara parce que moom nga ñëwee barki dee moo njaay soirée si di naan
ana yow, ana yow kaay.
Wayoo ko, bàyyi leen sàcc yo, dugalal ma lii, dugalal ma lii. Bii la rek maagal, bàyyi ñu liggéey.
Bàyyi ñu liggéey, dañuy liggéey.
Barke alxuraan.
Bakan, man damay liggéey, bu liggéey amul bëgguma.
Lii ma wax nii moo am. Gis nga nit, barke Seydina Mohamed, suñ morceau la jël. Billaahi wallaahi wa taalaahi ak yàlla bu ma jariñ. Yow boo déggee ni ñu ko mayee sax.
Bakan damay liggéey de man. Bakan damay liggéey de. Non, Bakan damay liggéey. Barke Sëriñ Ba damay liggéey.
Benn la, benn la, benn la, dem leen fa, dem leen, jël jël jël.
Alxuraanul karim, tey di ngeen dégg dëgg. Billaahi wallaahi taalaahi, tey di ngeen dégg dëgg. Sénégal xamu leen ay way. Sénégal xamu leen ay way. Barki Serigne Touba, su nekkee ay way rek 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 rek, ay way rek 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 rek, ay way rek. La ilaha illallah, barki alxuraanul karim.
Sunu yaay benn la ci yaayam.
La ilaha illallah, allahu akbar.
Jël na doom ya nawloo leen.
Def leen xarit di diis ak ñoom.
Ay waay ah.
Aale Mbuub ak Xaadim dugaat nañ studio laa la wax. Aale Mbuub ak Xaadim dugaat nañ studio. Barki Serigne Touba, tey ngeen dégg dëgg.
Ah.
Kon est-ce que
La ilaha illallah.
Bàyyi ko.
Waaye lan lii laa wax Birane Ndour tey, barki Serigne Touba, damaa toog ne ñii ñu ngi lay dugal studio. Aale Mbuub ak Xaadim ñu ngi dugg studio pour yow, ay pour yow ak sa baay. Barki Rasulaay, léegi laa ko wax Birane Ndour. Birane Ndour kontaan, barki Serigne Touba.
Naan loo ñu may ñu may ko taaw.
Loo ñu jox ñu jox ko taawe.
Ay taaw samba. Xam nga Yuusu mooy sa baay.
Ndeysaan.
Loo ñu jox ñu jox ko taaw.
Loo ñu may ñu may ko taaw.
Sugi jigi birum jigi samba samba la tura bisaan sugi pate samba la ganjule biraan.
Ay waay, laa ilaha illallah.
Ma gawlo ma gawlo.
Ah.
Naaru Yuusu ma jigéen Nduur.
Ndeysaan.
Ndey soxna lañu naan sama maam biraan.
Ah.
Kati say dinaa la waay.
Alaaji Ilimaan Nduuray sa maam, Yuusuy sa baay. Doomi mbërëg wàlliw buñ ko nii topp maqaamam baay baa ko waral. Waaye maqaama ba muy am ba jiite mbooloo moo koy sàkkul boppam.
Doomu yaayu mbay dundal Birane.
Waaw ndeysaan, kooku dafa bëgg mbay.
Waaw.
Mbay nag doon Baay Faal, bëgg ñu.
Di jàpp ci combat bi.
Di jàpp ci combat bi.
Kenn du moom.
Waaw, yow moom ndeysaan, yow moom yaay sëddu Birane.
Te du benn dërëm buñ koy jox, te lii muy def nii ku ne xam ne ne dafa bokk ci showbiz.
Dëgg la.
Waaye nag mu doon nit boo xam ne dafa am kóllëre. Ñàkkul fayda, day liggéey. Lii mooy teraangaam. Waaye day xool ñi nga xamante ni bii soxla nañ jàppale. Muy ñëw di jàppale, di leen jàppale te yàlla rek tax. Waaye yooyu doo ko wéccu.
Jaajëf.
Seq nga koog nag ay saalum saalum sëtu bar mboose yi. Fii nga ñuy fekk ci suñu mag baakan jëre. Ku ne xam ne ñu am ay bagages yu ñuy waaj. Di ñaan yàlla rek sénégalais ak sénégalaises yëpp ñaanal ñu. Ñu ngi ci yoon. Ànd koog suñu mag ji ay.
Ma wax dani ma baakan dani ma surprise la lay defal sénégalais. Ma ne ko surprise, man sooy wax surprise man moo ko wax. Parce que man damay nettali wala ma bàyyi wala.
Non, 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 non.
Ah, Paris, tournée bi.
Waaw.
Tournée bi kañ la? Le 7 juin.
Incha allah.
Le 7 juin, Bakar nee na dina yóbbu Ale Mboup, dina yóbbu Xaadim, dina yóbbu Aïssa Ñaa, dina yóbbu quelques musiciens. Waxul nag musiciens yëpp, mais quelques musiciens la wax.
Dëgg la.
Fii jërë jërë.
Dëgg la.
Italie le 15. Italie le 15. Brescia ak Diplo.
Ndeysaan.
Barke Rasulullah, nee na le 15 incha Allah waa Italie, waa Amérique sax incha Allah avant tamit si diggante fa dugg wala après kii jëre. Loolu la moo xam de, nee na naa fa yem nag.
Amérique nañ xaar ñu.
Amérique waaw kay, parce que sama lii waa États-Unis, waa Amérique.
Seck Mbaye, foo dem ci àdduna, sénégalais yaa nga fa, sénégalais yaa nga fi. Foo dem ci àdduna, africain yaa nga fa. Waaye rawatina sénégalais yi ak sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk foofu, rawatina saalum saalum yi nga xam ne foo nekk ci àdduna ña nga fa.
Loolu la ñuy may sax.
Ah ndeysaan, guddi gi ca Paris ñu tuddee ko guddik saalum saalum. Kon yaakaar naa ne ñu tuddee ko laa di saalum, di ci woo saalum saalum yëpp. Képp koo xam ne autorité nga tamit dëkk fii ci Sénégal, ah mën na ñëw dagg bee ñëw dooleel.
Première yoon.
Ñu ngi woo ñëpp ah.
Mais nag
Seen première yoon.
Waaw, premier voyage bi moom dañoo bëgg gars yi waaw.
Mais nag mayel dara waaw, parce que jamais ma dugal artiste yi ñuy def ay chœur. Ñoom rek laa gis ci ren bi. Yéen rek laa gis ay chœur. Te xam naa ne waaw, yéen rek.
Naan gala bo mana mate yaay, xool ma ci weer weer.
Ay ay ay.
Ñaari xol yu sore ay waay.
Ngala bo mën a matee
Ay,
xool ma ci weer weer.
Ay waay, nday ruba, nday ruba kaay, yaa ka gën a gaaw defar, nday ruba dañ lay waay, nday ruba bul dem toogal, waaw waaw, yaay sama waay, nday ruba bul dem toogal, nday lebu marem doy.
Tàggul ma ñu seeti.
Naan seeti nday jaabira, waaw sa yarama sa joon biram xare biram maare.
Sa jalawale ma.
Naan anta mali gana baal ma jigéen biram tey ma way sama waaje du lekk bay ma.
May ma ca.
Fu mu jëm yóbbu ma waaw.
Jërëmi ci mbeego yi.
Way woowu nag sama xarit moo ko sàccoon yóbbu ko, muy Assane Gaye. Way woowu la ñu ñëpp xamee ci àdduna. Non, da koo sàccoon yóbbu ko, sama xarit la, xam na loolu. Jaalawaar moo ñëw ca kër ga jël si ma, ñu dem kër ñoom Assane Gaye. Assane Gaye woo ma ne ma: "Aale, dañoo bëgg ñu duyoo morceau bii." Ma jekki-jekki rek gis ko mu génne ko. Kaolack, li may wax Kaolack xam nañ ko, morceau bii lañ ma xamee, àdduna yëpp morceau bii la ñu xamee. Gars yi, dee leen liggéey te bàyyi jël yëfi jàmbur yi. Dee leen liggéey. Ah, fi mu toll nii morceau boobu mënatuma ci dara parce que moom nga ñëwee barki dee moo njaay soirée si di naan ana yow, ana yow kaay wayoo ko, bàyyi leen sàcc. Yow dugalal ma lii, dugalal ma lii, mbir yi la rek maagan, bàyyi ñu liggéey.
Bàyyi liggéey, dañuy liggéey.
Barke Alxuraan lii ma wax barke Seydina Mohamed.
Bakar Bakar, man damay liggéey, fu liggéey amul bëgguma.
Lii ma wax nii moo am.
Man fu liggéey amul.
Gis nga nit, barke Seydina Mohamed, suñ morceau la jël, billaahi wallaahi wa taalaahi, ak Yàlla bu ma jariñ. Yow boo déggee ni ñu ko mayee sax.
Bakar damay liggéey de man. Bakar damay liggéey de. Non, Bakar damay liggéey, barke Sëriñ Ba damay liggéey.
Benn la, benn la, benn la, dem leen fële.